Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey maa ngi wax ak mutasawifuuna yi. Ngeen xam ne ba nuy ut kilifa ngir bu jamono jaxasoo tax. Giñ naa ci Yàlla, billaahi watallaahi, li Sëñ Tuubaa wax ni falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallaahu. Loolu mooy li Yàlla wax, mooy li Yonent bi wax. Ab jullit nu mu mën di mel moo gën ku dul jullit, donte faasix la, faasix moo war a gën ci jullit bi ku dul jullit. Loolu nag ñun mutasawifuuna yi moom lañ jàpp. Moo tax wa ahbibil mumina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya haza waza bil maali zil kifaaya. Sëñ bi nee na donte yéefar bii moom dalay neexal alal ju dul jeex, jullit bii dëkke laa tooñ, na nga bëgg jullit bi ngir gëm gim gëm Yàlla, bañ yéefar gi ngir wedd gim wedd Yàlla. Te li tax mbir yi danger nekk ci mooy am na ñu ne ci diine ñoo xam ne dafa mel ne booloog jullit ñi neexu leen, dafa mel ne taqale jullit ñi moo leen neex ñoom. Ba noppi nag di ko layalee layu ku taxaw ngir jëm ci say mbokki jullit, ndax ñun ñu ngi ñuy wax mbiru siit, chia yi ak rawaafid ak tur yooyu, te ñoom day ñu am alaaka lañu ak ahlu tasawuf. Loolu moom ndax dañoo niroo lu bari. Ahlu tasawuf nag ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa. Loolu buñ ko di fàtte, ñooñ moom ñoom la moom, ndax ñoom gisuma loo ne naan lii bu yonent bi ñëwoon tere leen ko. Kon ñu ngi ci diine ju leer ñoom. Loo wuute wuute ak ñoom, gis ngeen Sénégal tasawuf moo fi not. Am na yeneen kuréel yu fi nekk di ay mbokki jullit yoo xam ni jubluwunu tasawuf, dañuy yëkkat sax léeg-léeg ay kàddu di leen wax ni yéen ay mubtadi' ngeen. Xam nga yow ak ahlu bidaa ngeen, màggal yeeg gàmmu yeeg ñaani ngeen di def, kaamil ngeen di jàng, alxuraan, yooyu yëpp dañ leen ciy taxe ay musrik, ay mubtadi', bay àgg ci naan seeni jigéen ñoom araam na. Ñoom ñoo di tuddee ay salafiya. Kàddu yi dul jeex, dañuy wax ne seeni jigéen araam na ñuy sëy ak ab mubtadi', mooy araam na ñuy sëy si ci niti tarixa yi, araam na ko def maslaha ak ñoom. Ba ci ñii ñuy tuddee ay ibaadu, lenn ci ñuy tuddee seen bopp ay salafiya, te ñi ci des naan leen wahabiya, dañ leen wax naan leen laamisoo bi ngeen waxoon naan da ngeen koy laamisoo mubtadi' yi, benn xeetu daawa la, uslub la ci daawa ngir man leen a miin ba génne leen. Naan leen mu ngi bëgg a yàgg, ndax ba ngeen dalee dem ci ñoom ay 80 ba léegi yéen a ngi dem seen màggali gàmm yi te soppiwu leen dara, toog leen bàyyi leen. Ñoom dañu ñoom bu ñuy wax ay noon yi mutasawif dëgg dëgg dëgg, man jàpp naa ne ñii ñuy wax ay wahabiya ñooy noon yi mutasawif. Te xam nga kàddu yi moom ni may dajeeg moom ngeen di dajeeg moom, seen téere yi itam fatwa ya ca nekk, lii ñuy wax ci siyan yi rek la ñuy wax ci ñun, ci lay wax ci mutasawifuna yi. Léegi nag ñett ñii bu nu nekkee nii, ñoom ñëpp ni ñoo bokk fu nu jubu. Kii bëgg ñëpp moom nga xam ne du wax ci kenn dara, waaye am ci ñett ñooñu koo xam ne moom ñaar ñii ñëpp nee na àndut ak ñoom. Kon ku mu àndal moom, bu dee ñaar ñii jàpp nañu ñoo ànd, ànd gi mutasawifuuna yi di def maslaha li leen diine digal, innamal muminuuna ixwatun, baat ba sunu borom jëfandikoo mooy fa aslihu, mooy al islaax. Ba tax ñuy ñëw Tuubaa di dem Tiwaawoon nekk fi te mësuñu noo yàqal dara. Te yéefar yi sax sunu borom waxoon nañ ci alxuraan ni bu dee yàqaluñ leen seen diine, gaaruñu seenu yoon, amuñu ak yéen benn jafe-jafe, man ngeen a rafetal seen diggante. Ginnaaw diggante jullit ak ku dul jullit mën naa rafet su dee dëkkaale wala yooyu. Rawat na tey koo xam ne penku bi mooy penkom, muy julli di woor di seere ne amul benn buur bu du Yàlla, yonent bi sunu borom ko yónni, ñu bëgg la koo noonu loo ba tax ñu bëgg laa wan loo ginnaaw ñaanal waa Iran, di nuróole Iran ak Israël ci biir Orient foofu ñu nekk noonu, ak li fa Israël def. Ñoom seen téere yu mag ya, ndax li ay morkebe yi di wax ak ñooñu binduñu ko de, ñoom téere yi ni jàng rek lañ jàng. Xam nga tey li ñu tuddee almuashara mooy ñoo jamonoonte, amu ci kenn ku ñun ko am capacité wu jàng foo xam si kenn du fa jànge ku dul yow.
Te loolu itam boo fa defee, bu dee yow da ngaa dem beru ji fee jàng lu fee ba tey la nga jàng yow rek lay arrangé. Kon ndax soo ñëwee di ko wax luñ ko mën a dëggale wala ñu weddee ko, ginnaaw yow rek a fa jànge. Waaye yàq gi ñu dugal ci biir jullit ñi ak fitna jin fi dugal, wahaabi yi seen loxo ngi ci biir bu baax. Loolu nag damay bañ yéen mutasawifu ne xam naa sax yéen xam ngeen seen bopp moom, ndax gisuma ci kenn koo xam ni dañ ko wax ne ko Iran saay-saay la mu koy gëm, ndax lan ay siit lan, ndax ay rawaafid lan, ndax dañuy teg Sayyidatuna Aïcha naka sudul noonu. Teg Sayyidatuna Aïcha li ñu alxuraan wax ci jigéen ñi soxna yonent bi ni wa azwaajuhu ummahatuhum, ñooñu sunuy ndey lañu. Moo tax Sëñ Tuubaa moom bi ummina Aïchatin xiniyama yadruni fil aradina wasama bi ummina xadijatin hablil amal bi ummina la leen di woowe moom. Kon ahlu bayti rasul ñun dañ leen a fonk njabootu yonent bi ngir tànn gi ko yàlla tànn mu gën ñu ci lépp. Yonent bi ñun lii ñenn ci wahabi yi fas ni baayam a nga sawara, ndeyam a nga sawara, baay bu bon la am, ndey ju bon la am. Loolu ñun mutasawifuuna yi duñ ko wax de. Sëñ Tuubaa dani ala lazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi. Ka nga xam si juddoo na, ganee na àddina ca dëkk ba gën, ca wayjur wa gën, wayjur wu jigéen wa gën, ca wayjur wu góor wa gën. Yonent bi moo nu gën ndey gën nu bàyyi, ñun loolu nangu nan ko. Loolu yéen wahaabi yi nanguwu leen ko, yéen du ngeen ko wax. Ñun dañuy def ittijaax bi jaahihi, mooy dañuy tawasul ci yonent bi, ñoom duñ ko def, jàpp nañu dafa araam. Am na loo xam ni wax na ni yonent bi def na ko ci biir hadis yu ñuy saxal, yoo xam si góor gu jeng ci biir këram lay tekki. Kon bu dee jege yoo ngi am, ñun moom képp kuy julli rek li ma la waxoon, wahaabi yi sax su dee ñoom nangu nañ rek ni yàllaa yàlla, yonent bi yonent bi, ay ca nañ ci dem. Waaye nag du tee ñuy def muraaxaba di fuglu bu baax a baax a baax, parce que maanaam yahud yi ku mën a xaritoog ab yahud te li alquran wax la tajidanna asada naasi adawatan lillazina amanu yahudu walazina asraku, nga mën a jël ab yahud di ko yemaleeg kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah, nga ni da nga leen yemale, yahud bi nga gën a jege, ndax yahud bi moom tey bu sañoon nga far. Li ñuy tuumaal ci yi nag naan dañuy nëbbu seen gëm yàlla ak li ñu bu nu wéetee, nee nañu fi ñu ko def istidlaal mooy mën ngaa wéet jaam nëbbu sa lislaam di wax ak nit ki ni ko li nga gëm laa gëm ba keroog ngay am doole. Bu nu amee doole raafal ahlu sunna wal jamaa. Te ci booba nag ginnaaw bëgg nañu kii nag dañ ciy boole, waaye mutasawifuuna yi naan leen yeewu leen, bàyyi leen siit yi ngeen di jaxasool wala yooyu. Fekk jëruñoo yee ñun mutasawifuuna yi jëruñoo yee, ndax fekk ku koo xam si mu ngi ni jaar di xool nga jàpp ni day nelaw, loolu mooy nelaw ci boobu, yow mi koy def yow yaay nelaw. Kon yéen jullit ñi ñaanal leen Iran, yéen mutasawifuuna yi, comme léegi moom kenn ku ne am nga ay théorie dugg fii, ay Daesh dugg fee ci ay al Ikhwan, dugg ci Hezbollah, dugg ci Hamas, di dugg ci biir fu ne nga dugg fa di documentaire di wax ba mel ne da nga doon jàng lii ni ngay jànge alxuraan, te lépp di ay waxi kese, ndax yow benn mosoo fa milité woo fa ci yooyu kii, amoo seeni carte, nekkoo fa, yow loo fa xam rek wax rek la. Léegi est-ce que wax ji nga ci sukkandikoo dëgg la wala déet? Te tey wax jooju saa boo waxee jëm nii day am ko wax jëm nee ni loolu du dëgg, weddente bi bari lool. Am ñu naan ay ab jullit xam géopolitique international rek dugg ci ay guerre ak yooyu di ci def ixtilaaf bay wax ñenn ñi nañ jàppale loolu nu ko ab jullit mën a defee, na ñuy jàppale maanaam bu kenn ñaanal Iran, ndax ñaanal leen mooy ñaan sa musiba, ndax suñu amee kii dañ lay rey, def nañ ay tafaange. Cautionné wunu wax ndey Aïcha dara wala rey Seydina Omar wala saaga Aboubacar Siddiq wala Seydina Ousmane, yooyu moom ñun yooyu duñ ko def de, nekkuñu ci yooyu itam. Chia bu fi taxaw wax ko itam ñu weddi ko, comme chia yi moom ay kuréel la. Chia yi nga xam si dañoo ëppal, suñ taxawoon loolu wax ko dañ leen di woo ci dëgg ni leen bàyyi leen li ngeen di wax. Gëm nañ ni ni mu demee nii la war a demee, mooy Aboubacar ni Siddiq mooy xalifa bi njëkk a wuutu yonente bi, ginnaaw bi Seydina Omar topp ci, Ousmane topp ci, Seydina Ali topp ci. Ñun amuñu teqale seen diggante ak ñoom, waaye nag bëgg leen ñoo bàyyiloo ndax wuute gi ngeen wuute ak ñoom, te yéen ñi sax la seen mbir gën a lëndëm, ndax taxaw ngeen fii di wax ni ñun ay niti biddaa lañ, Ñun waroon nañ ñoo rey, waroon nañ ñoo dàq seeni soxna buñ sëy si ci ñun. Ba noppi nag ni siyan yee bon,